Ku góor ka la doxaan u bañ nekk si koñ bi lëmbinu fattanu aw lan la barki déw maa ngi romb yi déglu unaane waa ji je vais en ñaaxi tali aw newlaa sa gudaron boo la nekk tali man a fen du yéen fii laa dëkk. Sa yaay moo la jaay mool yi ab fonde. Sa yaay moo la jaay mool yi ab fonde ka góor ñi laa doxaan dañu gisul sa bopp ni mu dëlëñ ne aw sëb dëlëñ boo sa yaay moo laa en paana fonde bi di ko jaay ji fonde tàngaay fonde ko moo ñoral sam xel. Mu naan maa ngi Pikine tali bu bees aw newlaa sa tali bu ràpp aw a mën a fen fi mu nekk wax ka sa waay yaa ngi yéen fii la jaay fonde. Mu naan sama papa nii fu mu doon xegee sa bàyyi dala joow dala njoow la yor non daa kaa leeral wax ko ci groupe bi nit ñi xam ka wala fen ba ñëw la fen naan Dakar ñaari tali bu bees laa nekk aw ne wala sa tali bu rang-rang waxtuma tali bu bees aw ni dala bàyyi fen am na la xamante ne ni rafetul yaa ngi dégg ku góor ka la doxaan mu bañ ku góor ka la doxaan mu bañ aw Yàlla naa lamba aw ba du woon te woon naan kii la liggéey si sama faatu nii di la mëkk yi rek di faral sa bopp sa boo xam ne ni ndunkurung wala defar sa kanam gi mel ni ab doo daan awaa bon sa musóor ga ñaaw mel ni aw tuflit